Asalaamaaleykum waa aduna, asalaamaaleykum waa Sangomar TV, asalaamaaleykum waa Bargny Géej. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am contentement bu baax a baax a baax ci tey ñëw gi ñu ñëw Bargny seet fi grand champion. Waaw, bu ñu waxee grand champion nag, bu ñu nee Bargny moom, ku nekk rek nekk amateuru làmb, sa xel day dem ci Quench. Tey nag moom lañ seet si, jóge Fadiouth jaar Joal, tey ñu egg si biir Bargny. Loolu mooy wane ni Sangomar TV Sangomaru ñëpp la, lépp ñëpp la, lu ne ku nekk mi ngi ci. Yàlla mi dara tawul nag, comme Quench bay na waaram ci làmb, Yàlla dogal li mu dogal ci moom, def ko un grand champion. Tey nag ñu ñëw waxtaan ak moom ci wàllum carrière am, li ko commencé ci bëre simple mbaa avant lu jiitu loolu, ba ni muy àggee ci arène bi, ba fi mu toll tey jii ñuy waxtaan ak moom ci bés bi. Lépp bëgg nañ daal defal leen ci waxtaan boo xamante ne nii, macha Allah, ku dégg daal di nga dégg. La ma leen waxoon nag, yéen abonné yi, continuer leen di abonné ci Sangomar TV, parce que site la boo xamante ne nii, instant bi bëri ko ci mbartal la de, puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Voilà, kon nag jàpp leen si ñu nag yéen, lépp lu leen umpoon ci wàllu làmb rek, fu champion ne woon ci Sénégal rek, dina leen ko luxatil, andil leen ko, mu wax leen ay jaar-jaaram, li mu def ci làmb ba Yàlla def ko li mu def. Quench, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, grand, di la siyaar, di siyaar sa gaay yëpp, di bëggee gaay yëpp, di la siyaar, di nuyu waa Bargny, di nuyu àdduna, di nuyu partout dans le monde, rawatina Bargny diaspora, Bargny ñettal, Bargny teggil. Ma ñaa siyaar bu wér. Muy ay jeunes yoo xam ne ñu ngi Europe, partout dans le monde, di liggéey, xalaat seen réew. Ñu ne dañuy def social, jënd benn ambulance pour ku feebar ñu mën la si dugal faj la. Muy doon geste bu noble, geste boo xam ne ñëpp ko war a rafetlu. Muy loo xam ne waa Bargny kese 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 ñoo ko natt. Mooy ñi ne Europe, mooy ñi ne si Bargny, ñi si diaspora bi yëpp. Année bi ñu ngi natt 12 000, weer 1000 francs, xam nga loolu yomb na. Ñu jënd benn ambulance boo xam ne du état, du mairie, du dara, ñoom ñoo koy lii. Ambulance bi am na lépp. Boo si duggee mën nañ la faj. Bu fekkee sa feebar taxu ko garaaw, mën nañ la faj si biir ambulance bi, nga ñibbiwaat sa kër. Bu naree ëppi loxo, ñu jël la yóbbu la hôpital. Avant ñu lay yóbbu hôpital, lépp li war yëpp mu ngi si biir ambulance bi. Ñuy ñaanal geste yu noble yooyu, ñu leen di ñaanal ñoom, kenn ku si ne li nga yëngu yaa ko xam, Yàlla defal la si lu koy si njort. Ba paree foofu, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy lébu, di nuyu képp kuy suma fans, rawatina Joal gi nga xam ne fa ngeen dëkk, ngeen fekk ma fii muy Sangomar TV. Ma am mbégte lool pour def émission, parce que bi ngeen ma woowee na Joal ngeen jógee, mu doon dëkk boo xam ne ñoom mbër mu taxaw na si ñoom nga far. Si man waa Joal man lañ faral, waxoo dëgg. Joal képp kuy champion ñëw fa dinañ la bëgg, parce que ñoom ay amateur lañu, du ñu ay supporter. Man dem naa fa di bëree seen i doomi dëkk, mais déggoo li ma la naay Joal dëkk boo xam ne dëkku làmbal, dëkku cosaan la, dëkku aada la. Comprendre nga? Kon bu ñëwee fii, man sañ naa wax si ñoom lu bëri, te man fa laa yoroo boo xoolee. Sa bi may am 9 ans laa ne Joal.
Loolu leer na, am na solo. Ñuy remercier waa Bargny yëpp nag ci geste bu noble woowu ñu def, te xam ne loolu moom royukaay la. Dëkk moom nga mën faa def social boo xamante ne nii ku feebar faju. Wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi koy saluer. Sangomar TV mi ngi saluer loolu. Mais nag bu loolu passé, bu ñu buggee dellu si waat nag ci waxtaanu làmb ji, kan mooy Quench? Quench bu buggee présenté boppam waa àdduna, lan la leen di wax? Kan mooy Quench?
Waaw, Quench day benn jeune la, doon benn xale, doon doomu Bargny, borom guddi guddi Bargny. Comprendre nga? Doon benn taalibe, comprendre nga? Jël lépp teg ko suuf te xam ne àddina amul solo. Quench kooku la, comprendre nga? Loolu moo tax Quench daal mu ngi nii, doon xale nekk si waaram di bay. May profité di nuyu góor gi Senghor Sangomar tamit, ma koy siyaar bu wér, ndax mbër mu ñàkk ki ñaan la, mbër mu baax bu yaatu. Boo leen toogee fii jóge Joal te nuyu ma ko rek, man du ma góor. Di nuyu Aliou Diamé, même Karim, comprendre nga? Di nuyu Ndey Jaxu, waa kër gi yëpp, ay Adrame, ñoom ñëpp maa ñaan nuyu waa kër gi yëpp, parce que man foofu laa newoon.
Loolu leer na. Mais tey bu ñu buggee laaj Quench naka la def ba nekk mbër, lan la ñuy wax?
Waaw, Quench, xam nga bëre bi dafa doon na man suma maam bi jur suma papa bëre na ba bàyyi bëre, benn defet la mos a am. Te si carrière bi ni ñu ko waxee si histoire sax, dañ ne dañ ko sot si trois appuis lañ ko joyee jël si la bàyyi bëre. Mu ne daal moom bëre xamu si loolu quoi, ngay bëre ñu lay sot, si la bàyyee bëre. Man Dégol Wade mooy suma maam. Bëre naa Mbaye Guèye, Mu faas bëri naa kii na tuddoo Boy Bambara, bëri naa Tubaabu Joor, comprendre nga? Te ñoom ñëpp moo leen daan, comprendre nga? Kon man bu ma bëree mbër laa, bu ma bëree mbër laa.
Bëreewul mbër nga.
Bëri dama ko doon na sama deret la ne, comprendre nga? Moo doon toog nag kii moo fiy doon mbër boobu, maa ngi ko yoral seretam, comprendre nga? Sama seretu maam laa yoroon. Bu waxee man a paa bi dafa bëgg rek ma xam ma toppatoo fas bi, xam naa moo tax mu ne kii moo fiy doon mbër. Boobu xalaatuma sax dugg si làmb, parce que man suma rêve yëpp mooy woon demoon armée, parce que sama turandoo dafa gaañu, sama gën dafa gaañu bu pare ma juddu ñu tuddee ma ko, comprendre nga? Biñ ma ko tuddee nag, may nekk xale di gis ay fotaam mu si mu nekk militaire di si yor ay xaj, comprendre nga? Ay mala. Loolu tax ma am feebaru ay boo bi ma nekkee en face gën a nekk xale nii. Déggoo li ma la si ay xaj rek laa doon ne, mooy loolu quoi.
Dëgg la.
May profité di nuyu tamit tey li may wax nii sax, xam naa ne si xol lay jógee, mooy loolu. Comprendre nga? Parce que tey bi ma si nekkee tamit, am na suma benn papa bu ñu naan boos, jubbanti na ma ba teg ma si yoon bu baax, comprendre nga? Mooy loolu quoi.
Noonu la, am na solo. Loolu mënul ñàkk ci àdduna. Doomu aadama boo gis muy dem am na jaar-jaar, moo xam bu rafet, moo xam bu ñaaw. Mais nag nit ku amul jaar-jaar moom, Yàlla sàkku ko. Mais tey ginnaaw loolu yëpp wéy na, tey Quench nekk na mbër, xuus ci biir géew bi ba nekk champion boo xamante nii kenn dootul tudd làmb te tudduloo turu Quench. Mais avant maa dugg ci arène beeg yow, dinaa jaar ak yow fi nga xamante ne nii fi nga jaaroon ak say morom, ñenn ñi ànd ak yow ba àgg, ñenn ñi nga bàyyi leen fi, muy wàllu lutte simple. Lutte simple, naka nga ko dundee?
Waaw, lutte simple day, Yàlla dafa dogal ma mos ko bëgg nag ba nii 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 nii. Lutte simple sama xol la nekk, parce que fa la ñuy xomee dëgg dëggi champion, parce que lii reer si yow yëpp foofu lay feeñee. Parce que tey arène yu bëri da ngay këlkin, di nga këlkin dóor, di nga këlkin buñ la dóoree nga jeexum nit ki, comprendre nga? Maanaam bëri arène gën na yomb ak bëri simple quoi. Boo xoolee bëri arène moo gën a yomb bëri simple. Loolu moo tax bëri simple nag doon lu ma ne, parce que dañ ne mooy newetaanu mbër. Sa mbër moom boo mbabatul, saa yoo tesee sa moromu góor rek, déggoo bu la jiitoo si làmb tuuti rek, doo da ngay am problème. Mais bu la Yàlla dimbalee nga mbabat, dajee qualité yu ne, yow kuñ la indil doo tiit. Kuy bëre guddi lëmm di xëy di bëre ba set, buñ la joxee benn combat du la jaaxal quoi. Loolu moo tax bëre ji mbapat neex quoi.
Loolu leer na, loolu am na solo. Mais est-ce que Quench jot na cee doon champion ci mbapat bi mu jaar? Sa palmarès ci mbapat neex naa nettali wala neexut a nettali?
Waaw, man de li ma si gënoon a neex mooy si sama palmarès si mbapat, li ma si gënoon a neex mooy dinaa tenir suma carrière ba du ma wax kenn sama soxla, di jël sumay nag di jaay di si faj sumay soxla, di jël sumay nag di jaay di dimbali suma yaay, di jël sumay nag di jaay di dimbali suma baab. Comprendre nga? Xam ne tey du ma du ma du dinaa si mën a tegu pour mën a yor suma bopp, parce que dama doon dem géej, bàyyi géej na bëri laa yaakaar. Comprendre nga? Ma ne man bu ma mbapatee damay denc li may am di si dund, di si dimbali samay waajur. Comprendre nga? Te réccu ma si dara nag. Comprendre nga? Mooy loolu quoi.
Loolu am na solo. Mais tey ci biir carrière simple bi, est-ce que Quench bëri na lamb yu mag yi, lamb yi am tur yi, ay 5 millions, ay lambu Ndefleng, ay drapeau yu mag a mag yooyu, est-ce que Quench mos na ko bëri?
Non, parce que man tamit dama doon nëbbutu waale tamit. Man su ma mbapat yëpp dama doon nëbbatu, parce que xam nga lu tax man lii nëbbu si man, lii waa Joal xam si man rek, bu ko mbëri xamoon duñ bëree man.
Pourquoi pas ngay insister ci loolu, waa Joal, waa Joal, loo def Joal?
Ñëw bëre see, xam nga lu tax dama fa ñëw bëre see, ñu gis qualité yi bëre yoo xam ne tey am bëreewu ma ko arène. Loolu bu fekkoon ne dañ ko vidéo woon teg ko, yow ku ma jël say mbokk dana maan bul bëree kii, parce que man bàkkuwuma, mais damaa mën a bëre nag. Bëre moom sama deret la nekk. Man bu may nelaw sax damay bëre. Déggoo ma de? Man bu laa gën a kontaan nga ñëw jàpp ne yaa ma man. Man tant que aw ma adversaire boo xam ne day jàpp ne moo ma ëpp doole, moo ma daax a bëre, foofu la sama bëre di tijjee ko. Mais koo xam ne naan Quench saaga, man chaque jour buñ ma boolee moom ma jaxasoo. Saa yiñ ma boolee kuñ na man maa man ma jaxasoo. Yow Tapha Gueye rek ku tuuti la, biñ ma boolee moom xaw na ma jaxasee public bi. Mooy loolu. Mais nag làmb mbapat dafa nee nag, nee na trop.
Mais tey ñi ngeen nekkandooloon ci mbapat bi ba léegi, am na ñoo xamante ni yaa ngi leen di gis ci mbapat bi ñu ko ne di bëre wala bàyyi nañ?
Waaw, ñenn ñi bàyyi nañ, ñenn ñi ñu ngi bëre. Comprendre nga? Damay insister benn côté rek si Joal, mooy ku mel ni Sathia Mbaye, ku mel ni Baba Ndaw. Comprendre nga? Ay zolom ñooñu ñëpp làmb da leen yaakaaroon ko, ay ngam ñooñu ñëpp. Man seen bàyyi bëre dafa ma métti torop, parce que ku mel ni Baba Ndaw, boo ko doon xool da ngay gis Mama Lamine, mun dootoo jooy Mama Lamine, parce que geste bu Mama Lamine doon def da ngay def.
Alime làmba ji bu mu nee bëre bu mu nee, mais loolu làmb dafa ko commencé ñàkk léegi. Mbëri léegi bu ñu fecce mu neex rek yombul. Yow imagine mbër dugg se di fecce ba amateur yi dañuy fàtte ne ñoom sax ñu ngi si làmb, dañuy yaakaar ne sax ñu ngi si ab daasin. Mooy loolu, parce que làmb dafa ànd ak loolu, làmb dafa ànd ak aada ak cosaan. Comprendre nga? Mooy loolu. Tubaab bi am nañ bëre, mais suñu bëre li mu am ay bàkku, am takki jàjja, am yëpp, moo tax suñu culture gën a riche seen bos. Loolu moo tax.
Loolu am na solo, muy champion boo xamante ne nii, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ah, ñun waa Joal seetaan nañ ko de, yaakaar naa ak li ko wër, ñi mu jamonoonteel yëpp, yaakaar naa bàyyee nañ ko xel. Def na lu nekk lu nekk ci biir làmbu simple. Mu nekk mbër moo xamante ne nii it Yàlla dogal na mbër mu yaru la. Waaw, mbër mu bari mbooloo la tamit, macha Allah. Moom boo dee xool ñëpp ñoo ko bëgg. Mais Quench, tey lan nga liggéeyal waa dëkk bi ba man fu ma jaar gis xale yeeg maire yeeg, mu mel ni daal yow star bi ñuy wax ci yow, man dama ñëw ba fii mel ni yow nekkatoo ko. Lan ban genre dund ngay dund ak waa dëkk bi?
Waaw, dëkk bi de, yaa ma tey mooy li may wax rek. Gis nga suñ dëkk bi, man aw ma lu ma leen fayee. Mooy li may wax ci samay interview rek, mooy que jur doom rek tuddee leen ko. Loolu rek laa déjà ñoom, muy ku jigéen muy ku góor, ñu xam ne kii mooy Bargny. Loolu laa xam ne bu ma leen ko defalee ñëpp dinañ ci gis seen bopp, te loolu dëgg la si man. Comprendre nga? Tey bu ma Yàlla mayee njaboot, dinaa am doom boo xam ne Bargny laa koy tuddee. Damay ñaan nag Yàlla kantanal ma ba li may wax nii mu gën a doon si man dëgg, parce que li may wax nii dëgg la si man. Te bu fekkoon ne du dëgg si man du ma ko wax. Te barki Serigne Babacar, lu ma gëm la. Damaa gëm ne bu ma Yàlla mayee njaboot dinaa am tuddee Bargny doom, parce que tey mënu ma tuddee kii bàyyi ki, te dëkk bi defal nañ ma loo xam ne man mënu ma leen ko fay.
Loolu am na.
Comprendre nga? Mooy man damaa ñaan Yàlla bëre ba man ñaanu kon ay ñi naan roi des arènes bëgg naa ko torop, mais man social moo ma gënal lu ma mën a am si àdduna. Des social si dëkk bi moo ma gënal doon roi des arènes. Man damaa ñaan Yàlla tabax si dëkk bi ab hôpital, wala defe ay don yoo xam ne ñii xam ne dañ niiw doole dañ fay dem di fa faju te duñu fay. Loolu moo ne sama ambition yooyu, moo ne sama bopp, mais pas ñëw bëre sama carrière mu jeex rek ñu ne ah, dëkk am jàppale woon. Gis nga nit bul ne lan la ma sama dëkk defal. Yow nit ki da nga naan man lan, booy posé question da ngay posé sa bopp question. Waaw, man dëkk bi lan laay defal sama dëkk? Loolu dafa am solo. Comprendre nga? Te guddi guddi Bargny boobu non, man daf may faj. Loolu bu ma feebaroon nit wax ko sax may jox ma tenewaat.
Loolu tamit feeñ na ci ay gestes yoo xamante ne nii xëy na dooleem àggagul fenn fi, ndax ñëw nañ fekk ci ay yoon yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla jaar fa problème la, te population bi yëpp dañuy soxla pour jaar foofu. Ñiy dem jumaa fa la ñuy jaar, ñiy wàcc tefes fa la ñuy jaar. Ñu ñëw laajte, ñu ne ñu pont bi fi nekk de, ah, Quench moom moo ko fi def, te dëkk bi am na maire. Lan moo tax xaaroo maire bi, nga ñëw rek jàppale waa dëkk bi ci loolu?
Parce que projet boobu dama siy profité sax di si waxaat, di nuyu suñu monsieur le maire bu njëkk bi, Abu, di koy ñaanal. Comprendre nga? Doonoon na fi maire bay waaram, mais nag maire yi daa am lu ñuy réere mbir chaque jour, te foog ñu dimbali leen. Muy monsieur le maire yi fi ne, muy suma koñ, muy yeneen gox, daa am lu ñuy réere mbir. Ñoom lu ñu doon dëkk bi moo leen koy def, te saa lay bëgg a fàtte loolu. Gis nga ay jeunes bu ñu amee ambition pour liggéey seen koñ, non encouragé leen. Boo amee say moyen nga jox leen ñu def, du la wàññi dara. Mais ñoom dañuy yaakaar ne tey boo fi defee lii rek day 100% da ngay yaaxa seen politique, te demeewul noonu. Man pont bi bi ma koy defeer, barki Mouhamed, monsieur le maire mu ngi fi de, tàggu ma ko de, parce que xam nga laay bañ, damay bañ mu arrêté ko. Te fii dama na social bu ma fiy defati am maire arrêté ko. Déggoo li ma la, di nga gis am Sonko si Bargny. Déggoo li ma wax de? Dama na social bu ma fay defati, muy defar pont, muy defar làmb, muy defar ci loo xam ne nit ñi dañ ciy am njariñ, di si jariñu, loo xam ne du intérêt Quench, maire bi na maan arrêté la, dinaa ko liggéey. Déggoo li ma la? Bon, di nga gis am Sonko si Bargny. Diguloo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Man foofu laa tollu sama dëkk. Dama war a taxaw ñu naan Quench moo fi def lii, moo fi def lii, parce que man bu ma gañee sama làmb, xaalis bi si man la jëm, succès bi si man la jëm. Kon dëkk bi li ma leen mën a delloo mooy tey ñu soxla benn affaire, ñu gis Quench ñëw taxaw si bay si waaram. Mais Quench defalul dara dëkkaam, te fi ko dëkkaam yóbbu, man lu ma am Bargny moo ma ko defal. Parce que tey man bokkuma si mbër yi xam ne dañu ñëw nii rek di bëre di man damaa ñëw rek Yàlla taxawal sama yoon. Parce que tey man bi may sama premier combat, 15 combat, 15 car laa yóbbu. Loolu Balla Gaye def mu amul mbër mu ko mos a def Sénégal, amul mbër mu ko mos a def. Sama premier combat 15 car laa yóbbu, ñu daan ma. Sama deuxième combat ma yóbbu 22 car. Comprendre? Pala Menga mu ngi ma fayoon sama premier combat 80 000, ma jaayal ko 4 millions ay billets.
Mu tëggalaat ma combat, fayaat ma 700 000, ma jaayalat ke la ëpp 5 millions ay billets. Est-ce que comprendre nga? Si la ma màng fëkkee si moom nag. Moo tax tey bu ma Yàlla dimbalee, defal ma lu mel noonu, su ma dëkk gunge ma, taxu ma, ñu naan booy bi fu mu jógee, mbooloom fu mu jógee, ñii zone bi lu ko waral. Man bon awma lu dul jëlaat njukkal bi delloo leen ko ñoom la.
Loolu mooy dëgg.
Comprendre nga? Am na ñu ma jaax a bëre, ëpp ma doole, ëpp ma gabari. Comprendre nga? Jiitu ma si làmb. Comprendre nga? Mbooloo mi ma yóbbu stade duñ ko fa yóbbu. Comprendre nga? Mooy loolu. Bombardier doon na roi des arènes. Eumeu Sène même chose. Li may yóbbu stade man ñu ko yóbbu. Boy Niang ñoom ñëpp. Man bu ñu liggéeyee trois personnes yi ëpp mbooloo si làmba ji, si trois yooyu man maa ngi si biir.
Dëgg la. Loolu am na solo, mu nekk message boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla xaj na ci ay nopp. Kon autorité bay Bargny yi day leen bàyyee Quench xel, parce que moom li mu am néewul ni pour moom kenn kese la, dafa bëgg a delloo population am njukkal, te loolu yaakaar naa gor su nekk war na mën a nangu loolu. Am na solo, macha Allah. Bu ñu jógee
Am na làmb ji ñuy waaj, am na làmb boo xam ne làmb ji ñu ngi koy waaj. Comprendre nga? Muy làmb yi sama xol, social bi moo tudd noonu, bari sama xol, lu jóge si xol rek si xol lay dellu. Comprendre nga? Làmb ji dañ ko bëgg a, dama bëgg a dem jëndi ay nag. Bu ma jëndi jee ay nag bu pare, làmb ji bu ma si laa dugal dërëmu kenn bu si laa dugg, man sama xaalis laa jël investir ko si bu pare. Damay dem jëndi ay nag bu pare ba mbëri teg si seen bët, ma waaj làmb ji, organiser ko, tëgg ko. Fond bu ñu si am dañ koy jël yóbbu ko pharmacie, di def 50 %. Bu sa ordonnance doonee 100 000, nga joxe 50 000, ñu jox la sa ordonnance. Bu doonee 50 000, nga joxe 25 000. Bu dee 10 000, nga joxe 5 000. Bu dee 5 000, nga joxe 2500. Comprendre nga? Social bi di def 50 % bi, parce que loolu social boobu maa ngi koy waaj te incha Allahu rabbi muy suñu kanam nii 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 nii. Dama ne damay bàyyi ba jënd nag yi bu pare soor si dugg. Comprendre? Te loolu tàgguwuma si kenn, xaaruma si kenn, dama koy def. Ku ma si jàppale ma jël, ku ma si jàppalewul dinaa ko def. Loolu moom xaaruma si autorité, xaaruma si lii, mais nag dinaa leen si woo ñoom ñëpp, kenn ku si ne jël si wàllam, parce que bii passé tëgg nañ fi làmb. Biñ tëggee làmb, làmb ji dañ ne dañ koy, parce que pharmacie fii, poste de santé bi, man maa fa demoon yóbbu fa suma yaay. Suma yaay ñu ngi ko doon defaree perfusion yi si biir, si biti, parce que boobu nawet la, salle yi dafa fees, te salle yi poste de santé bi trois salles moo fa ne, trois salles, salle bu ne trois lal moo fa ne. Mu doon poste de santé bi li muy rëy lépp neuf personnes lay jël. Léegi imaginer 50 personnes feebar, ñu bëri ñu ngi leen defalee perfusion si biti, ñu tëdd foofu toog si galaan yi. Comprendre nga? Période boobu amul ventilo fu toll ni Bargny. Loolu man dama koy xee, dégguloo ma de, man exercice dama koy xee ba karaa may dee sama àdduna. Ma ne dinaa tëgg làmb, jël fond bi indi ko fii. Bi ñu tëggee làmb, Yàlla dogal ñu jël fond bi indi ko fa, war nañ defar lii bi sax pour yokk saal yi. Comprendre nga? Parce que man damay reyante si social, si lépp. Léegi bi ñu defee loolu, mais gisuma si benn autorité nag bu si jàpp, te yooyu yëpp du yoon. Léegi bu période campagne ñëwee, ñoom doo ñu la xaar de, ñooy ñëw ba sa kër di la dimbali, te ndimbal mi am na fu mu waree. Comprendre nga? Kii lay dimbali ngir làmb bokkul ak kii lay dimbali làmb après làmb, avant làmb. Comprendre? Mais bu fekkee dañuy dimbalee si bu élection ñëwee kese, mais nit ñi dañuy yeewu de, dañuy lekk say koppar ba pare xam li leen war.
Doy na waar.
Mooy loolu.
Doy na waar. Kon Bargny yéen a ko déggandoo, leen la seen doom wax. Yàlla nañu am nag ay junni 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 nit yu mel ni moom, parce que yaakaar naa fi mu teg tànkam baax na. Mais tey bu ñu duggaatee ci biir làmb ji tey nag, xool nañ Quench nam daan doxee, dox bu gaaw bi, daan bëre ñaari yoon wala chaque année dina bëre bërewaat. Mais dañ toog benn instant rek mu mel ni daal combat yi léegi dañ xaw a soriyaatoo ci carrière Quench. Quench moom moo aj prix bi ba bëreetul wala qu'est-ce que ça passe, lan moo xew?
Non, xam nga promoteur yi ñoom, dama gis ne ñoom ñoo ñëwatul rek, parce que si promoteur yi la ñoom dañuy xooli làmb yi gën a yomb si ñoom rek ñu tëgg.
Yaa yokk sa loxo wala lan moo xew?
Non, parce que mbër mu nekk xam nga li ngay jar, parce que tey yow mënoo maa fekk am Quench fay ko ab 6 millions, 7 millions, comprendre nga, bëgg a bëriloo mu lay récolter ay 20 millions. Comprendre nga? Dafa am lu xel mën a nangu alu xel mënul nangu. Man ku ma tëggal doo perte, dama lay fay ba fay jox sama reliquat avance. Sama adversaire dama koy jox avance am, damay fay sama bopp ba joxe sama avance su adversaire. Kon man du yoon may ñëw di bërintu. Am na loo xam ne bëgg a bëre jaru ko. Man sama combat 10 millions mën ko préparé.
Léegi boo ma bëggee ñëw fay ma ab 7 millions na damay bëree, da nga may sonal, parce que xam lu tax bor yi ma siy fekk après may wër di nëbbatu, comprendre nga, di dugg di war a fay ay bor si koo xam ne benn loxo la. Man bu dul woon ak grand Moussa Gueye ak ñi may jàppale, bàyyi naa bëre bu yàgg. Grand Moussa Gueye laa xam ne moom mooy lépp Quench. Kooku dafa jël Quench def ko ni doomam bu mu jur. Man damaa gëm ne tamit man maay taawam. Man loolu moom dama kaa gëm. Man damaa gëm ne grand Moussa Gueye man maay taawam, mooy sama DG, mooy sama PDG. Comprendre nga? Mosoo gis mbër muy entraîné ñu lay fay saal. Loolu si Quench rek la am. Saa yu ma entraîné am naa 5000 wala 10 000 saa yu ma entraîné. Chaque jour nag ñoo bokk benn salle bu ñuy entraîné.
Loolu leer.
Comprendre nga? Tey bu ma delluwaatul si géej gi à travers que moom la.
Dëgg la.
Parce que nit bu la defalee lu baax, yonente bi ko wax, du may wax. Bu la defalee lu baax na nga ko weer ba adduna yëpp yëg. Man na ma ay mbokkaam mere, na ma ñëpp a mere si moom, daw ma ko. Parce que tey bu dul woon ak moom bari ñu duñ tiitaroo Quench. Parce que heure bii bàyyi woon naa bëre, ki lay fayal saal, xaw ma lu ñuy fay saal, at mi lañ may fayal. Lu ma bëgg suba ba ngoon mu ngi si. Comprendre nga? Lu ma ne lii laa bëgg mu ngi si, mais dama ko noppal soxla saa du ma ko wax. Du ma taxaw naka damaa am soxla juróom dërëm. Ñii naan da nga rëy, damaa xam li muy daj ci man. Bu may bëre li muy ñàkk si man, déggoo li ma la mënu ma la ko expliquer. Ma xam ne kii damaa jël jotam pire te liggéey rek la gëm. Waaw, moom gisul Quench, avenir Quench la gis.
Loolu leer.
Moo tax ma koy ñaanal fu ma mën a toll, du ma ko gërëm fenn si benn site, dama bàyyi di ko gërëm. Yàlla mii xam ne buy fay du jeexal te du ko yëg. Dama ne la lii yàlla yor dafa mel ni géej ñu taxa si ab kaas, kaas boobu moom la àdduna bëgg a jeexal, mënuñu ko jeexal. Lii des nu mu koy doyee?
Moo ma jaaxal.
Baye bu Saaxo nee na yàlla mu xam ne li mu bind du jeex te bu ko fa bàyyi amul ko njariñ. Moo tax mu ne dee leen ma ñaan, ma leen di may, ngeen may sant, ma leen di dolli, parce que xam ne li mu yor du jeex te àdduna dafa mel ni, déggoo li ma la, géej ñu taxa si kaas, kaas boobu moom la àdduna di xëccoo. Lii des lan la lii ñoom kaas boobu waa àdduna mën ñu ko jeexal, kon lii des lan la ko yàlla di doyee? Moo tax ku ko ñaan lu ndaw mu rey la. Man ay milliards laa bëgg suñu borom pour mën a dimbali képp koo xam ne day néew doole. Te maa ngi koy ñaanal jullit yëpp, di ko ñaanal àdduna yëpp, di ko ñaanal suma mbokki chrétien yëpp. Sa yàlla ji ñëpp la fi nekkal, waaw.
Loolu leer na, am na solo. Yàlla nañu yàlla defal xéewal yooyu comme lim bind doyewu ko dara pour ñun dong la. Waaw, loolu moom am na solo, macha Allah. Mais Quench, ñu seetal tamit sa ñaari sorties yi mujj, ndax tey sa combat yëpp arbitre bi naan pirip rek nga bëre jàpp mu jeex. Mais ñaari combat yi mujj yëpp daanaka boo dee xool, benn bi match nul la, beneen bi décision arbitrale la, victoire la nag. Mais pourquoi pas mu demee noonu?
Waaw, parce que ala ñaari adversaire yoo xam ne li ñuy suur si mbër mi moo bari. Nee naa la man adversaire bi may bëgg di bëreel mooy adversaire biñ na kii moo mën Quench sa fuuf. Dégguloo ma de, man adversaire boobu laa bëgg di bëreel. Man bi ma tesee Xaadim Ngom, àdduna gépp dañ na ma, parce que ñi mu teseel ñëpp da leen dóor bu ñu tëddal seen bopp. Àdduna gépp na damay dóor ba ma tëddal sama bopp. Billahi wallahi, si rajo laay waxee, si télé laay waxee, si site internet laay waxee. Dama doon jóg fajar war a entraîné ji, tëddaat na Xaadim Ngom jarul may matinalu. Ñu ne ma li nga wax fan nga ko teg? Ma ne leen parce que daa jàpp ne moom man te buñ jàppantee làmb ji jee.
Dëgg la.
Moom bu la laa dóor foog mu jàpp la ba pare soor la dóor, du la àgg dóor la, foog mu jàpp la bu pare di la xëcc di la dóor. Te xam naa ne buñ jàppantee làmb ji jee, foofu laa ko tegoon.
Loolu am na.
Comprends nga? Papi Général tamit ñëpp dañ ne ma yee kii ngay bëreel xamoo ko.
Jinne la.
Jinne la, juumloo fi poids lourd yu bari. Te gars yi damaa daan Papi Général rek, ñu jël Papi Général def ko ak màgget. Moo tax moom ni mu bàyyee bëri nii dafa ma métti torop.
Yaa ko yóbbee.
Non, yóbbee ma ko.
Ku ko yóbbee yaa ko daan ñu def ko ci saako.
Xamul lu tax, xamul lu tax moom mosul daanu. Kon bu daanoo mën na gëm yàlla rek continuer, te xam ne ki nga daan xale la. Moom naka nata bi muy doon xale ñi mu doon daan. Gis na ñun bu ñu yàggee si làmb ji ay booy yu tuuti ñoo ñu fay fekk.
Loolu am na.
Dégguloo ma de.
Loolu am na.
Carrière kenn du ko ñedd. Bari na ay mbër yoo xam ne seen carrière dafa jeex parce que bu ma ko waxee seen i fan sa dañ may bàyyi. Comprendre nga? Te carrière kenn du ko ñedd. Gis nga nii Baboy bàyyi làmb dafa rafet. Bàyyi làmb asa kantan asa wér. Man ñaanuma yàlla dem ba màgget di soor a bàyyi làmb. Ñaanuma yàlla dem bañ naan Quench mënatul dem may bàyyi làmb. Man bu ma mënatul dem rek damay arrêté. Te ñaan naa yàlla arrêté si sama kantan. Kon Zidane ni mu bàyyee football, ab carrière kenn du ko ñedd. Zidane bi dafa dem coupe du monde presque ñu dóor ko final mu jógee fa bàyyi football.
Loolu leer na, macha Allah, am na solo trop. Quench li mu wax leer na, yaakaar naa ku ko déglu Di nga am lu bare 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 loo xamante ne nii mën nga ko cee def ay jàngat. Mais Quench, instant bii ñun dañ laa gisul ci arène bi, te amateurs yi, wax dëgg Yàlla, yow da nga bokk ci làmb, ndax boo bëree mu neex, sa journée, sa bés day neex, parce que da ngaa bokk ci mbër yi nga xam ne dañoo man bés. Kon yow sa gëj ci làmb, loolu du neex ci li ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy seetaankatu làmb yi. Kon yow yaakaar naa waruloo mën a raar, waruloo mën a jafe ba ñuy toog di jàmbat ana Quench, ana Quench, ba jóge Joal tey nag ñëw seet si Quench biir Bargny. Lan moo la téye ba instant bi ngemb li warul mën a tooy? Avance yi ñoo ñëwul wala yow yaay dàq promoteur yi? Lan moo
Non, daaw ma promoteur yi. Man bëre mooy suma métier, bëre rek laa bëgg. Bëre man maa ko bëggal sama bopp. Man bëre bi ma demee ba dugg si ba say gis ñi ma sopp te mosuñu ma gis laa na man dinaa bëre ba dee. Ama waali daa am lu mu wax dana damay géwal di war a way, dinaa woy ba dee. Comprendre man damay mbër doon doomu lébu, dinaa bëre ba dee, parce que xam naa bu ma bàyyee bëre si géej gi laay delluwaat. Déggoo ma de, géej gi bu ma siy delluwaat, xam nga lan moom fa war a yóbbu ma dem pour géej ke def dem def si pour plaisir. Comprendre mooy deuxième bi mooy gars yi dañuy suul ndaanaan, gars yi dañuy suul ndaanaan. Imaginer Quench li muy tere ne si am mbooloo, li muy génne si mbooloo. Comprendre nga? Tey Quench di toog at ba at di bëre, wala di toog ay ñaari at di bëre, mais loolu si promoteur yi la, du si man. Man nag làmb aw ma si bàjjen, aw ma si ndijaay, aw ma si mbokk. Làmb dama see wéet. Daa am lu may wax toujours, man su may lii ñoo ma fi bàyyi, su may victoire ak suma mbooloo moo ma bàyyi si làmb. Yàlla xam na ka su may victoire ak suma mbooloo moo ma bàyyi si làmb. Comprendre? Kon tey bu fekkee gars yi dañuy xool sax lambi comédien yi sax moo gën a doon làmb yi leneen yi.
Surtout jamono bi ñu toll.
Comprendre? Léegi nag da ngay toog di xaar rek bëgg a bëre nag mënul tax nga bëre loo xam ne da nga siy pare di fay bor. Te bu fekkee ne yow da nga wéet, bu dul ñenn ñi tey sa dund day métti. Yow imaginer am naa jabar, am doom, am yaay, am baay ñuy dund, suma maam nekk fi, suma famille. Comprendre nga? Ñi nga xam ne ay am ay rakk ñu yaakaar ma, ku si am soxla jubal si Quench. Mais tamit dafa métti de, boo ko mënul tamit day gën a métti. Te deuxième bi mooy que boo ko deful rek wàccale la war sa nit. Mën nga ëppale ñëpp, mën nga am lu dul jéem, mais mënoo ëpp say mbokk. Waaw, mën nga leen ëppale nag, mais mënoo leen ëpp. Loolu moo tax nag.
Loolu leer na, am na solo, macha Allah. Li Quench di wax leer na trop, te wax dëgg Yàlla promoteurs yi yéen a ngi koy dégg, amateurs yi tamit ñu ngi koy dégg. Mais Quench, tey ma la laajoon ndax làmb mi ngi dox wala doxul, loo may wax?
Waaw, am na si ñu muy dox nag. Làmb moom am na si ñu muy dox. Du mën a doxul quoi. Soo tey boo xoolee ay Balla Gaye lekk nañu quatre avance, mu ñëwee làmb mu ngi dox si ñoom. Ñu daan ak ñu daanu yëpp dañuy bëri. Comprendre? Tey boo xoolee ay Eumeu Sène lekk nañu ay trois avance, ñooñu ñu làmb mu ngi dox si ñoom. Comprendre nga? Gars yi ne nit ñi lekk avance, mais làmb li ko gën a rey mooy que ñun dañuy toll si war a yéeg, ñi ñu war a may chance boole ko suñu yoon. Te ñoom dafa jot ñu naan ay Balla Gaye, Modou Lo, Balla Gaye, gi nga ni mu doonee woon Yékini, Tyson, Balla Gaye, ñoom ñetta di bëre seen biir. Loolu dafa war a jiyee bi mu jeexee si ñoom Yékini. Yékini may chance Balla Gaye, Tyson may chance Balla Gaye, même chose Modou Lo, Eumeu Sène bëre Eumeu Sène. Comprendre nga? Yooyu dafa war a jaxasoo. Mais boo xoolee ñi doon bëre rek ci seen biir ñoo bëgg a continuer di bëre. Te poids lourd yi foog ñun suñu genre gi dugg si ñoom, poids lourd bi tas jaxasoo.
Loolu mooy neexal làmb.
Mais parce que Bombardier dana woon grand contre petit, mais loolu dañ koy wax nii rek, mais baat boobu làmb commencé na ko rey de. Comprendre nga? Man sama combat guy gi war na mën a taxaw. Mais tey maa ngi gis ne guy gi moom d'accord, li mu wax dëgg la, ñun yaru nañu, bëgg nañu may chance, mais xelam mu ngi si Eumeu Sène, nangul nañ ko ko. Te làmb dafa am nan lañ koy waxatee sax, ñaari avance, ñetti avance. Jël Eumeu Sène terewul nga boole si benn booy, day gën a neex rek.
Mais booy yi war nañ bëri seen biir, yaag Franc, yaag Franc, wala yow ñemewoo bëre ak Franc? Yaag Franc combat bu neex la de, ku la jox avance Franc di nga ko jël.
Non, xam nga man làmb moom fi bàyyi, te Franc du ma ko raw si làmb di ko laaj. Franc mënu ma ko raw si làmb bu pare di ko laaj.
Yaa raw Franc ci làmb.
Si lépp nag maa ko bi victoire ëpp kay kese. Dama ne la Franc pour mu am kese bi may am, foog mu bëre quatre combats. Est-ce que dégg nga li ma? Franc pour mu am kese bi may am, foog mu bëre quatre combats soor a am kese bi may am. Maa ko bi victoire si làmb, yaa may dégg, ëpp ko kese, ëpp ko mbooloo. Kon du ma wëlbatiku waat di ko laaj. Mais dama ne avance am bu ñu ma ko joxoon tey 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 ma jël ko.
Parce que làmba ji moo amatul choix. Man Yékini Junior laa bëgg a bëreel wala Garga Mbossé bu mag laa bëgg a bëreel.
Waaw.
Guy gi dama koy ñaan chance.
Yaa Garga toog na lu yàgg kenn gisu ko, kenn xamul ci lu mu nekk, te nekk champion bu mag moom tamit, def lu nekk ci làmb. Wax dëgg Yàlla, façon tàkkusaan bu nekk am na ko fi, mais moom noonu mu raaree noonu ak yow tamit, instant bi bëgg nga bëre, yaakaar naa promoteur yi bu ñu doxoon seen combat warul mën a yàqu de.
Xam nga mu ngi Amérique, te Amérique gars yi dafa neex si ñoom quoi. Loolu moo tax sawaruñu si làmba ji. Sa làmb dafa métti.
Non, ñoom ay mbër lañ, combat lañ bëgg de.
Ñoom balaa Waaw, ñoom balaa Non, ñu ngi noos nag, parce que man balaa may ma leen quoi.
Dañoo dem liggéeyi de. Noosi wuñu foofu.
Parce que tey bu leen ne teranga moom ngay wut si làmb, Yàlla may la ko fële, balaa may ma leen. Mais bu ñu fàtte li leen fal, ma ne ñoom bu ñu fàtte li leen fal, parce que lu ñu doon làmbaa leen ko def. Comprendre nga? Kon war nañu mën a ñëw may booy chance bëre ñoom, yaaxalu leen dara. Comprendre nga? So bu ñu laa bàyyi, ñun war nañu mën a bëre ñoom, mais bu ñu àggee bàyyi nii tamit dañuy noyer suñuy carrière quoi. Loolu moo tax man moom làmb moom mënu ma si génne. Sax mënu tax su ma dëkk, yaakaar bi ñu am si man, Yàlla bu mu tas. Yaakaar bi ñu am samay soppe am si man, Yàlla bu mu tas. Parce que man Quench damaa jàpp ne àdduna ñëpp ma bëgg, ñëpp. Man loolu laa jàpp. Man gisuma ne am naa noonu, parce que bu ma ko amee tamit man gisuma ko te dundu ma loolu tamit. Nit ku baax moom du ñàkk noonu, mais dama na man su ma noonu gisuma ko. Comprendre nga? Parce que man fu ma romb e Quench ngi, man damay xool sax kon nit gis nit di kotta di ko jooy, affaire daf may jaaxal. Mais bu ma posé question bi suma bopp rek, damay xam ne loolu dëgg la. Parce que tey ku mel ni Bombardier, Tafa Gueye, dama kaa bëggoon a bëgg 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 Bombardier. Lii taxaan ma faral ka mooy li mu daanoon Moustapha Gueye te dooru ko. Tyson, lii taxaan ma contre ko mooy bi mu dóoree Tafa Gueye ba mu génne, mu topp ko bëgg ko dóoraat.
Mais làmb la.
Mais baal naa ko nag, maa ngi koy baalu àq tamit si julli gi, di profité di ko baalu te xam ne far rek moo ma yóbbu woon si loolu, mais du dama kaa contre. Comprendre nga? Parce que boobu mel naa si Tafa Gueye noo xam ne buñ ko daanee sax du ma lekk. Loolu daal si Tafa Gueye la ma daloon ah Baye Mandione, Tafa Gueye ah Baye Mandione. Mais ku mel ne Amaneex tey buy bëre, moom mooy ambassadeur lébu yi. Ku mel ni Baye Mandione tamit même chose. Loolu moo tax mu ñuy bëre xanaa ah Issa Pouye Modou Lo, loolu tamit daloon na ma si. Comprendre? Mais à part loolu, làmb loolu aw ma lu ma siy dal. Parce que damay gëm ne bu dee booy Bargny moom du ma sax tiit bu ma tëddee. Bu may seetaan nii làmb, buñ daanoo sax surprise lay doon si man. Parce que mbëru Bargny mën nañu bëre bëre goo xam ne déggoo li ma man ma leen di supporter, sama bopp rek laa gis si ñoom. Te booyee ma daa bëre fuuf.
Bari nañu koy wax de, xaw ma ndax loolu am
Ñoo ma daa bëre fuuf. Booy mën naa fi citer ay nit ñoo xam ne déggoo li ma laa de. Booy xam nga boo limee ñi bàyyi ñii rek, ñeneen dañu gis seen bopp.
Nel booy yi rek.
Comprendre nga? Mais mën naa wax ne booy Bargny non ñëpp a mën a bëre.
Loolu am na.
Comprendre nga? Tey du ma lim Sapor, dama koy teg na le, mais sañ naa lim Sini sortant bu Bargny muy fërë. Comprendre nga? Booy maanaam xam-xam bi ne si ñoom, da ngay bëree ñoom sax, mais da nga naan ñii yeneen façon ñii ay jinne ñoo leen di jox ay kale. Comprendre nga? Boo yaa ngi fi di bay seen waar. Comprendre nga? Ay Malta xam nga, parce que bu ma limee Sapor mën nañ ne gis ne ñoo bokk ndey ak baay, moo tax du ma ko lim, dama koy close tekk na ne. Mais dama ne mbëru Bargny booy mën nañ bëre, am nañ jom. Lenn rek laa leen di wax, nañ yokkaat seen entraînement te gën si nekk, te xam ne làmb mooy maye lépp. Man bu ma demee Espagne, làmbaa ma fa yóbbu. Bu ma ñëwaatee demaat Espagne, làmbaa ma fa yóbbu. Te bu may delluwaat, làmbaa ma fa yóbbu. Na booy góorgóorlu tukki si mbër. Du mën a yomb na de, mais du mën a tamit difficile na. Comprendre? Te ku si bëgg a tukki ñëw si man, fi ma jaar dinaa la fa jaaral. Man laa wax ah mbër mu mën a doon nag. Mbër mu si bëgg a tukki ñëw si man, fu ma jaar dinaa la fa jaaral, dinaa la wax nii ah nii ngay def, parce que wërsëg Yàlla moo ko yor. Jàppale beneen mbër moo xam muy suma adversaire nag. Dégg ma de.
Lii moom yaa ko njëkk a wax ci Sénégal.
Barke salaatul fatiha, li may wax dëgg la si man. Muy suma adversaire, même bu bëggee tukki ñëw na ma booy lee nanaa nan ngay def, ma ne nga defal nangam, defal nangam, defal nangam, demal si nangam. Boo demee nag mayuñu la, nga xam ne man fii laa jaar bokk. Parce que wërsëg moom Yàlla moo ko yor, te Yàlla ji ne fii moo ne fépp.
Moo ne fépp, loolu am na solo. Mais tey à part ça guy gi, à part Garga Mbossé, amul ñeneen ñoo jàpp ni yaag ñoom tey làmb boole na leen nga war a mën a bëre ak ñoom? Parce que yow instant bi làmb boole na la ak mbër yëpp, te jàpp naa ni mbër yi ëpp adversaire ci làmb ji yow ci nga bokk. Waaw, mais à part ñaar ñooñu ngay tudd noonu, desul ñeneen ñoo xamante ne nii tey promoteur yi war nañ laa jox
Gris 2, Gris 2 lay laa siy dolli.
Parce que Lac Rose dafa am Moom rek laa bëgg a bëreel.
Gris 2 diis na de sa waay. Gris 2.
Moom rek laa bëgg a bëreel. Parce que dama bëgg bu laa Gris Bordeaux bu mag di bàyyi mu may ma chance. Te pour mu may ma chance foog ma daan Gris 2. Pour Gris mu mag may ma chance. Gris Bordeaux manul parce que daa am bor bu mu ñu amel quoi. Dafa ñëw Bargny jàpp jàpp mbëri fii jaxase leen. Daan fi Malal Ndiaye, jëlaat saakub ceeb bi tegaat ka naka kay ñu bëriwaat.
Ku def loolu?
Gris Bordeaux mos na ko def Bargny fii. Comprendre moo li Maniru defan Bargny rek. Maniru mu Joal maa ngay siyaar. Nag bi ma njëkk a jël ci àddina si moom laa ko jëlee. Comprendre nga, jëloon nag bi tuddee ko Lac Rose. Nag boobu moo amaloon ma njariñ loolu ndax bi ma ko jaayee lépp ay briques laa ko def. Waaw, noonu la demee.
Loolu am na solo, macha Allah. Kon Gris 2, ah, Quench woo na la de. Loolu combat la de, Gris 2 Quench. Wax dëgg Yàlla, bés la, bés boo xamante ne nii moom yaakaar naa dina bokk ci tàkkusaan yi gën a neex ci biir arène bi, parce que ñaari xale lañ te ku si nekk yaakaar naa li nga am bu arbitre sifflé di nga ko joxe. Genre combat yooyu daal bokk na ci li nga xamante ne nii war naa mën a dekkalaat lamb ji, parce que lamb ji léegi li fi yàqu xaw na bari torop, ndax boo dee xool grand contre petit bi ñu daan xaar ba léegi gisaguñu ko. Mais tey comme ñoom ay naataangoo lañ nag te ñoom ñëpp ay petit lañ, promoteurs yi boole leen xale yi ñu bëre seen biir te ngeen fay leen xaalis boo xamante ne nii jar na ko. Noonu la demee. Mais tey yow Quench, sa diggante ak waa écurie Lansar, naka ngeen di dundee?
Waaw, foofu day wax fa dëgg Yàlla amul ab tête de liste, amul ab star. Loolu Lamsaar rek laa ko gis. Man li ma sañ Lamsaar si écurie bi sañu ma ko écurie Bargny. Li ma sañ écurie Lamsaar wóor na sëñ Babacar sañu ma ko écurie Bargny. Lamsaar sañ naa jële nit sa àll ba indi ko fa muy contact te nit du wax. Loolu sañu ma ko si écurie Bargny. Est-ce que comprendre nga li ma la? Parce que tey ñoom am na fuñ ma teg ba ma xam ne ñii am na fuñ ma teg. Moo tax dama ne la même bu jotoon may ñibbise sax, bu ma ne leen ñaanal leen ma ferte lay doon. Xam naa ne bàyyi bëre moo may tere bañ a contact Lamsaar. Même bu ma fa jógee woon fa lay continuer di fa contact. Comprendre nga, ñu seex a jàmm nag ma mbër yëpp aw ma fa benn mbër xaar ma Yàlla. Mbër yi nga xam ne ñoo jiitu woon ci làmb, muy Tidiane Faye, muy Super Étoile, muy Nes, muy Fëgala, muy Matar Gueye, sama waay, sama xarit changement da doon jóge ba Thiès ñëw bari ñi di ñoo jàppale contact. Tiga du sama mbër de, moom sama papa la. Parce que Lamsaar bët boobu la ma fa uufee woon, daf ma uufoon kon ku yor doomam. Tigar bi ma njëkkee yóbbu mooy seul mbër mu mag mi ma njëkkee yóbbu may bëre esat, mu ñëw yóbbu ma tam maa ngi soor a bëre arène, muy doon mbër mu mag gunge ma yóbbu ma ñu daan ma, mu ne kii bëreegul te bàyyi leen combat yi ñëw. Te depuis booba tey Yàlla ànd na moom si waxam, depuis booba tey dégguma muñal. May nuyu tamit Baye Ndiaye, di nuyu booy Lamsaar yi yëpp, parce que booy ñëpp ma bëgg. Damay dem sax ba tiit sama bopp, ma ne mbaa gars yi du ñu yaakaar ne booy yi tey daa am lu ma leen def wala tey daa dañu féete si man sax. Damay tiit posé sama bopp question ba sa booy moo contact yow pare ñoom ñooy def mbooloo gunge ma ba tali ba. Loolu du ma ne mbër am na ka Lamsaar de, mais gisuma ko. Siteu tamit ma koy nuyu passage, muy mbër moo xam ne xool kese la. Siteu moom dama ne warul woon doon mbër te dina lakka ñu bari nag.
Baye Fall la.
Dina lakka ñu bëri.
Baye Fall la.
Boo ko xamee fréquenté ka Siteu bi ngay gis lamba bi ngay teg bët nii. Moo tax Yàlla jabaram la ko may quoi. Jabar ji boo demee yaay Fall la, moo gën a woyof sax Siteu. Te mbër mu si ne loolu ngay ñaan boo amee soxna bu la mën a comprendre ak sa nit yi démb. Comprendre booy bu la bu ko Yàlla dimbalee ba mu toog, Siteu jabaram changé wul ci moom dara, dafa ñëw déggoo li ma laa de gën ko encouragé si Baye Fall gi muy dund. Siteu woyof na, yaatu na, maanaam man daf ma yéem, man moom daf ma yéem moom. Bu dee si côté social, Siteu lu mu yor nit ñee ko lekk. Dégguloo ma de, Siteu heure bi waroon na am immeuble, waroon na dawal ay Range Rover, mais lu mu am déggoo li ma la fàttewul nitu démbam de. Li muy wax naan su may fan sa dama leen di gërëm, seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm moo ma indi fi ma nekk. Parce que wax boobu bu koy wax man dama siy gis sama bopp, parce que man lu ma mën a am si àdduna su may fan sa ñoo ma ko defal. Mooy loolu ma koy nuyu, di nuyu soxna am, di nuyu Lamsaar gi yëpp, di ñaanal Père Aline Diop, Yàlla xaare ko àjjana fi taw si. Parce que mu doonoon paa boo xam ne amul sago si ñun, wóor na Yàlla amul woon sago si ñun. Muy man muy ñëpp, ndawal guddi la. Ku féete si moom da ngay yaakaar ne si yow la gën a far. Père Max Mbargane, Père Cheikh Niang, comprendre nga, président écurie Lamsar, Père Cheikh Niang, Père Fallou, Père Ndongo, Père Moussa, booy yi maa ngi bëgg ñëpp, mais Lamsar moom jàmm laa seexa ñoom ñëpp.
Dëgg la. Léegi nag comme temps bi mi ngi xëccu jëm ci jeex, Te nga am sa ñaari copains yoo xamante ne nii, kenn ki sa doom ndey la, kenn ki sa xarit la. Ñuy xëccu nekk ci jëm ci bis bu mag boo xamante ne nii moom la àdduna bi yëpp di xaar, muy Reug Reug ak Sa Thiès. Yow, ban taxawaay nga ciy am?
Waaw, di leen ñaanal jàmm rek, parce que tey Reug Reug, Sa Thiès, tey bu ma ne du ñu bëre, maa leen di xeñ seen teraanga. Bu ma ne dama faral Sa Thiès wala dama faral Reug Reug ba tax su may gaañ la ñu waruñu bëre, maa leen di xeñ seen teraanga. Parce que tey Reug Reug, avance bi mu lekk si Sa Thiès, man mënuma ko jox. Sa Thiès, avance bi mu lekk si Reug Reug, mënuma ko jox. Sa Thiès nag, Yàlla dafa dogal moom mu bëggal ma boppam, te bëgg a yëg rek moo koy fay. Reug Reug muy suma deret, bu may bëre, barke alxuraan, Amérique lay nekk, du ma woo appel WhatsApp de, crédit la may wooyee. Te xam nga crédit di si woote presque une heure de temps, loolu xaalis la de. Xaalis moo koy def, nekk Amérique di woote par crédit. Coins, ngir Yàlla yonente bi, Coins, bàyyi ma xel, Coins. Non, da ngay day wax a wax ba da nga naan waa Reug Reug, est-ce que mbër la? Mais xol mooy def loolu. Sa Thiès day ñëw Bargny di seet suma yaay. Kon côté boobu mënuma si daw si kenn. Ñoom nag, ñoom ñaar ñoo mën a comprendre. Mënuma taxaw na fii laa far, kii sama deret la, kii sama xarit la, daw ma si dara nag. C'est le meilleur gagne, ku daan baax na.
Am na solo, loolu leer na. Ñu jëmaat tamit ci beneen li ma lay mujjee laaj. Le 7 août ñu ngi jëm ci combat bu rëy diggante Gris Bordeaux, Balla Gaye. En tant que champion, yow loo ciy wax? Ban analyse nga ciy def?
Ah, mooy li si papi général wax rek.
Mooy?
Daan moom dina si am moom. Waaw, sa bu dee ne ñoom ñaar li ñu xas-xasloo, kenn ku ne dëgg la si yow, foog am ku wadda. Dégguloo ma de, foog am ku ñu ëmb lënga di ko yóbbu nagaan moo décourage, bul découragé. Foog am ku ñu lënga wax ka loo, foog am ku ñu ne félicitation.
Tey boo yeboon Gris Bordeaux di ko yóbbu, loo koy wax?
Gris moo xam ne Sénégal dañu baaxoo benn affaire, da ngay prononcer benn làmb, ñu ne fii la far. Moo tax man du ma bëgg di prononcer si làmb di wax naan làmb ji nii, làmb ji nii, bu ma yoroon kii, bu ma yoroon kële. Comprendre koo si wax avantage su moroomam wala nga wax fayam, ay fan saam bàyyi la. Boo waxee avantage am, ñu ne si moom nga far. Loolu moo tax tamit damay daw si côté boobu, dama koy daw chaque instant. Te li nga ma laaj nii yoon la woon tey. Ma décortiquer combat bi, toj.
Loolu mooy yoon.
Wax kenn ku si nekk qualité.
Loolu mooy yoon.
Mais Sénégalais yi léegi da ngay wax benn affaire, ñu jël vidéo bi dagg ka foofu di ko estati.
Dëgg la.
Comprendre nga? Léegi ku la bëggoon bañ la.
Dëgg la.
Parce que man am na kuy faral Gris Bordeaux damay supporter, am na kuy faral Balla Gaye daf may supporter. Comprendre nga? Kenn ku si ne bu ma waxee si moom sa fans jël loolu, dañuy dal sax si politique bi.
Léegi nag li ma lay mujjee laaj, comme temps bi jeex na ba pare, ci campagne la ñu nekk, te daanaka boo dee xool sa mbokku mbër yi, ñoom ñoo fi nekk, ñu leen di utiliser, def leen comme ay nervi, ñuy def naka soo na ñuy def loo xamante ne nii des fois naka su dul noonu la. Mbër yi nga xamante ne nii ñi ngi def loolu.
Dama lay won preuve rek.
Ban appel nga leen di lancer?
Dama lay won preuve rek bu pare. Gis nga lii sama carte professionnelle la, xoolal bu baax. Gis nga, sama carte professionnelle la, formation garde rapprochée def naa ko bu pare ba am sama carte, sama diplôme muy suñu kër. Comprendre nga? Li ñu njëkk a jàngal, xam nga mooy lan? Mooy bu leen kenn di fay ngeen di dóor ay nit. Li ñu njëkk a jàngal mooy parce que dañuy gis ku nganda rek ñu ne nervi la, mbëri la. Te baat boobu loolu dafa ñaaw. Léegi gars yi di saaga mbëri, leen wax lu ñaaw lu ne, ay bu ma juree doom mun a day doon mbër, wax jaar fu ñaaw, parce que mbëri du ñu ay góor. Deuxième bi bu ñuy marché duñ génne. Loolu dama koy leeralaat fii si askan wi pour ñu bàyyi si xel, parce que tey boo doonee mbër, Quench ni mu amee tur, ñu ne tey marché am na mu génne, police day bàyyi buñ ne teg ñu ñëw këram naka coppet yóbbu.
Am na solo. Waaw, mu nekkoon tey seen interview Sangomar TV déplacé wu tey ñëw Bargny seet si fi champion bu mag bi di Quench. Mu waxtaan fi waxtaan boo xamante ne nii dugg na ci làmb, dugg na ci politique, wax na fi ay kàddu yoo xamante ne nii daal macha Allah joxe na leçon laa mën a wax. Voilà, mu nekk mbër moo xamante ne nii xëy na liñ doon xaar ci moom yëpp fekk nañ ko fi, ndax bu dee parole la, wax bi leer na, am na solo. Tey Quench, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy di leen siyaar rek, di bëggee ñëpp, di nuyu waa Joal, comprendre nga, di nuyu Joal ñoom Alsaan tamit, benn kër bu ma newoon foofu, comprendre nga, di nuyu Bargny gi ngeen ma fekk, parce que Bargny laay njëkkee ba te fi laay tëjee. Di nuyu suma famille, di nuyu ñaa mon ami, mon frère, di nuyu Modou Gueye, suma mag, suma xarit, moom suma adversaire la quoi. Comprendre nga, moom li ma gën a neex si moom, moom faalewul staru Quench.
Moo waree wax dëgg, si digg bi lay jaar. Loolu laa ko téye, def ko sama wet, parce que mbër bu dafa war a am ñoo xam ne duñ ko jay, dañ lay wax dëgg pour suba sa carrière bañ a nasaay. Mais yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne, di nga jekki rek dugg foo xam ne nekkoo fa quoi. Te moom chaque jour mu may maytuloo loolu. Moo duggee bu ma gisee ma taxawaa jigéen sax, eh yow kii salal la comme duñ la may jàmm, di nga bëre ba bàyyi bëre, jàmm moom duñ la ko may. Di nga teg carrière bi si yoon, di nga teg. Bu ma toogee sax dew ma entraînement, moo duggee day wax a wax a wax ba day mel ni man bu ma amee combat daa am chantage bu mu si am. Comprendre nga? Ma ngay siyaar si loolu, di ko wax ne tey ñun ñàkk ñuy conseil tamit. Ku mel ni grand Moussa Gueye, man du ma ko ñaanal, du ma ko gërëm, dama koy bàyyi Yàlla suñu borom. Moom mi nga xam ne moom Quench rek la bëgg a ndeysaan, te Yàlla xam ne man maa ko raw. Di gërëm Safiyatu soxnaam muy aam, di gërëm Maam Fatou jabar soxnaam muy ñaareelam, may gërëm fameem, comprendre nga? Di gërëm tamit frère am Biram Gueye, maa ngay siyaar sama waa ji, sama DG bi, maa ngay siyaar bu wér. Di gërëm famille Moussa Gueye bi yëpp, lim ma kii bàyyi kii, képp kuy soppe Moussa Gueye, képp ku ko xam, bëgg naa la. Jël nuyoo bi tekk si loxoom, di nuyu Bargny, di nuyu autorités yi Bargny yëpp yëpp, di leen nuyu, di nuyu capitaine u Bargny yëpp, mool yi ñëpp, képp kuy sol ay baas, moo xam muy konkara, ay baas laa wax de, moo xam muy konkara, moo xam muy caaf, képp, parce que man si géej gi laa nekk te mool laa, kenn mënu ma si dindi. Képp kuy sol ay baas, maa ngi lay gërëm foo mën a ne si àdduna bi. Di gërëm fukki pencee ñaari dëkku Lebu yëpp ak képp kuy fan su Quench. Di bëggee suma gars yi nekk Europe bi yëpp, maa ngi siyaar bu wér. Di gërëm suma gars yi nga nekk si diaspora bi, muy Bargny diaspora, Bargny natal, Bargny teggin. Maa ñaa gërëm si ne idée rafet yooyu, idée yi nga xam ne ñoom xalaatuñu seen réew, Bargny rek la ñuy xalaat. Muy année bi 12 500, 12 000, weer 1000 francs, parce que dajale nañu ba war a jënd ambulance, ñaari ambulance lañ bëgg. Comprendre nga? Ma bëgg waa Bargny ñu des seen doole, des seen alal, te xaalis boobu xam ne lépp waa Bargny yi la. Comprendre nga? Boo natee 1000 francs jënd année bi, dañu lay jox sa carte nga dem. Boo amee social booy mën a def, ñu ñëw jàpp si. Comprendre nga? Te basé wu ñu si état, basé wu si ñu am maire. Man nag maay seen taalibe, fu ma taxaw dinaa leen waxal. Di gërëm sama gars yi ne Europe, mel ni Serigne Mbaye, mel ni Mafa, mel ni Badara Gueye, sama doom day. Moom daf ma liggéey quoi, dama ne woon du ma ko gërëm. Moom bu ma doon bëree moo doon nekk foofu, moo newoon si porte bi quoi, di wax kii dugg ak kii génn. Di gërëm suma famille bi yëpp, sama soxna, di gërëm ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye, Seydi Jamil, di gërëm Ablaye Sène, comprendre nga, Birane Ndione, comprendre nga, di gërëm ki nga xam ne mooy Kabir, comprendre nga, ah Baye bu Jàmmalaay. May gërëm suma gaay Maraus, di gërëm dëkk bi yëpp, suma gaay yëpp.
Gërëm ñëpp.
Déggoo famille bi tamit, ñi nga xam ne depuis xale ñuy ànd. Comprendre nga, ñoom ñëpp ñu ngi ànd, ma leen di gërëm bu baax, di gërëm yéen ñi ñëpp.
Dëgg la.
Parce que di jëlaat nuyoo bi rek di ko tegaat ci Joal, di leen wax kontaan naa si ñoom.
Dëgg la.
Bëre naa fa ba jógee fa, mosuma fa dégg lu ma naxari. Maa leen di sant si geste yu rafet yooyu. Mënoon nañu mbër mi ñëw fa ñu leen di sot, te loolu defuñu ko. Dañu ñëw gunge ñu, encadré ñu. Ku mel ni Chimo, mënuma wax te du ma ko wax. Abdou Fall mooy rakku góor gi Senghor bi, comprendre nga, góor gi Senghor, gars yëpp ay alsan tamit bu Joal, di ko gërëm, di gërëm yaayam, comprendre nga, di gërëm Baye Isma. Démb rek da doon def takkusaanu sëñ Babacar, may bëgg si moom, di kontaan si moom, te di ko ñaanal fanam gudd. Di gërëm suma sëriñ yëpp, di gërëm Tiwaawan, Yoof, Njaasaan, Canaba, Touba, Yoof Laayeen bi yëpp.
Touba.
Di gërëm Moustapha Sy bu sëñ Mbay Si Abdou Daba Ndooy, ki nga xam ne mooy Viekan. Di gërëm Abdou Aziz Dieng, suma sëriñ, suma conseil. Moom nee na ma Quench sa bul war, bul tooñ sëriñu jàmbur.
Dëgg la.
Te geste loolu Daouda Menga, gars yëpp maay gërëm partout dans le monde, ku ma limul sa tur nga xam ne nit moo matul. Ablaye Samba, li nga waxoon yëpp def nga ko. Ablaye Samba sama waay, ñaar sa waay, li mu waxoon yëpp def na ko.
Dëgg la.
Jox na ma garab yi, jox ma comprimé yi, yëkki ay jom, waaye du sedda si yow de, yar bi mu ngi fi ba tey.
Day daal.
Waaw, mais am leen jàmm sama gars yi.
Noonu la. Kon gërëm ñëpp, sant ñëpp. Nee nañ ku lim juum mbaa doo matal. Mais waa Sangomar nee na looy wax ci site bu bees bi, Sangomar TV?
Waaw, mais xam nga man logo bi damay laajte kan moo ko créé, Sangomar TV bi. Xam nga Sangomar dafa doon rab boo xam ne adduna yëpp ko xam, doon île boo xam ne adduna yëpp ko xam. Comprendre nga? Maanaam boo dëkkee Joal nga ne man Sangomar mooy sama maam rek, yow aarongo. Bon, bu site bi tuddee noonu, dem ba gars yi ñu abonné si Sangomar TV.
Dëgg la.
Parce que day site boo xam ne du tur bu ndaw de. Tey.
Te ku bëgg a site bi, déggoo li ma la wax, sama maam Sangomar da lay bëgg de.
Dëgg la.
Te ku mu bëgg a fara yow.
Dëgg la.
Say affaire kanam la jëm de. Na gars yi ñëw waa si Sangomar TV. Man moom logo bi neex na ma man.
Dëgg la.
Wax fa dëgg Yàlla, turu Sangomar TV bi moom non, man neex na ma quoi. Te xam naa ne dinaa fi defaat émission, defaat fi, defaat fi, te dinañ toogaat si yeneen jotaay, incha Allah.
Incha Allah.
Bés ni ki tey man Quench, Sangomar TV man mooy sama site.
Loolu neex na, loolu am na solo, macha Allah. Lii moom bu ko waa Sangomar seetaanee, wax dëgg Yàlla dinañ kontaan. Yow tamit Quench, nit ku baax nga, parce que biñ la wooyee mënoon nga hésité wala nga am foo ñu jaarale, mais wax dëgg Yàlla dañ la ñëw jaar ci Modou Gueye Bargny, mu yombalal ñu ko loolu tamit. Moom it ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
Laay Bamba Assa.
Laay Bamba Sa Diaw.
Laay Bargny Joal waa Laay Bargny.
Voilà, noonu la demee. Quench sant na leen, gërëm na leen. Sangomar sant na leen, gërëm na leen. Sant waa groupe bi yëpp nag, sant ñi nekk ci équipe bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, ni ma koy waxee chaque jour rek, Saliou Sarr maa ngi moom, gis nga ko, chaque jour ñi ngi sur le terrain, bëgg li nga xamante ne nii bu ñu leen ko indilee di ngeen ci kontaan. Ibou Kori, na ma leen ko waxee woon, sonnul tàyyiwul. Voilà, noonu daal la demee. Ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Sangomar TV ca kaw ca kanam. Merci beaucoup.